Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënku xibaar. Ginnaaw Ziguinchor nag, manifestation yi ñu ngay wéyandi fi nga xamante nag moom mooy ci capitale bu Sénégal di Ndakaaru. Ci tey jii nag yem ak 15 ci weeru mai 2023. Li waral boobu lee mbir nag, ndaw ñi nag dañ pare rek pour xeex li nga xamante ne nag moom mooy injustice bi, waaye tamit coowal troisième mandat mi nga xamante ne nag jamono ji kii di président Macky Sall rek mu ngi koy daal di ruumandaat ci suuf. Jamono ji nag Auchan bu Castor nag daal di nañ koy taal ak fi nga xamante ne nag moom mooy ca Senelec ba. Mu mel ni rek jamono ji ndaw ñi ñoom pare na bien public yu bari rek daal di nañ koy taale. Ginnaaw nag ci loolu nag ci la Antoine Félix Diome rek daal di biralee ab bataax rek di woote li nga xamante ne nag moom mooy jàmm, waaye dafa mel ni rek ndaw ñi ñoom dañoo lànk kandaas ne duñu dégg moomu lee mbir, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall rek na daal di able ci boppum nguur bu Sénégal. Ginnaaw dañoo gis na rek lu jëkk njàkk moom mooy njàkk, na daal di rek deltuwaat ginnaaw ci li nga xamante ne nag moom mooy candidature am ngir nekk ngir def li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat, waaye tamit nag daal di libéré bu baax jamono ji ndawu APR yi, ndawu Pastef yi nga xamante ne nag ñu ngi ci kaso gi, wante nag bàyyi bépp détenu boo xamante ne rek da koo jàpp rek ngir affaire politique. Ba tey rek ndawu Pastef yi nag ñoom nee nañ pare nañ taxaw temm ngir jàppale ki nga xamante ne moom mooy seen leader di Ousmane Sonko, waaye nag di ñaawlu bu baax jamono ji nag justice bu Sénégal nga xamante ne tëddewul benn yoon njaaxaanaay.